Mbokk yeeg xaritu auditeurs yi, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, boole ci di leen ziar, àndandoog yéen ci seen émission Xalaas, di suñu journal des faits divers ci rajo Futurs Médias. Mbokk yeeg xarit yi, di am mbégte bu baax a baax àndandoog yéen tey, nuyu bu baax a baax Mamadou Mohamed Ndiaye. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, DJ Boubs Boubacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ziar la ci àjjuma ji.
Delloo ziar.
Nuyu auditeurs yi ñoom it, sant leen bu baax ñoom it. Gërëm leen, rafetlu ànd bi ñuy ànd ak ñun ci Xalaas. Maa ngi leen di ziar bu baax it, Boubacar. Di nuyu l'homme de Pire, Mamadou Ndoye Bane.
Ah, le phénomène, el phénomène, da ngay nuyu el phénomène parce que kii moom dañ koy bàyyi noonu rek. Waaw, di nuyu Ndoye Bane moom. Sëriñ Bass Abdal Khadr Ndoye Bane moom.
Waaw.
Sëriñ Abdal Khadr Ndoye Bane moom. Sëriñ Touba Ndoye Bane moom. Pire sañu xóor fa ñambi ja ñore. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Gis nga su may nuyoo rek muy óbbali.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Ñi ngi sant Sëriñ Touba bu baax.
Naka yi tey?
Sant bu wér a wér, di la kontaan ci yow bu wér.
Ñoo maa la gën a bég.
Waaw, di bég ci ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi déglu.
Maa la gën a bég.
Waaw, ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew.
La gën a bég.
Rawatina waa Pire sañu xóor gi nga wax. Ak waa Ngaabu. Les Ngaabuins. Les étudiants de Ngaabu et les étudiants de Pire gu rëy.
Étudiants yi sonn nañ fan yii de.
Waaw, si étudiants yi.
Lu leen sonal?
Bourse, est-ce que du bourse yi?
Seen bourse, ñu ngi yëngu rek. Nañ leen ci jàpp waay.
Waaw, jàpp waay ne leen Waaw, jox leen bourse yi.
na ci jàpp, na ci gaañ jàpp waay.
Étudiant su jotul bourse moom du baax moom.
Waaw, ñaara ngi yoo xam ne day citoyen Sénégal bi ma doon. Maa ngi sàkku ci kilifa yi ñu jàpp ci.
Waaw, nañ ci jàpp rek.
Muy étudiant yooyu nga xamante ne ji. Xam nga sànq maa ngi dégg Barthélémy di ko wax ci journal bi, saako bu deful dara du taxaw.
Dëgg la.
Gone mun na def ci moom xam-xam te bu toogee ci amphi bi mi ngi xalaat paas bu mu ñibbee. Mi ngi xalaat lu mu lekk. Mi ngi xalaat fu mu dëkk nu mu koy fayee. Donc il faut que ñu dimbale leen, mettre leen ci condition, même bu dee des conditions minimales, pour que ñu mën a jàng-jàng mu normal.
Dëgg la.
Beneen bi topp mooy démb seetaan naa TFM, ma gis ci yaayu xale bu jigéen boobu di Ouleye Mané.
Ndeysaan.
Mu sàkku
ñaan njekk.
Ñaan njekk. Ndimbal ci président de la République.
Ndeysaan.
Def na ko weeru koor. Te yaakaar naa yar bi gën ci doom mënul weesu yar bi waajur di def ci ñoom. Te moom yaay ji ndekam moo am woyof gu toll ne taxaw ci télévision, yónneewul yóbbantewul, ñaan président de la République pour mu baal doomam. Cela veut dire que xam na ne doom ji def na njuumte. Doom ji ci kaso bi xam na ne def na njuumte. Li may ñaan mooy na ko président dégg.
Président xam nga yorut yëf yi.
Comme waaw, moom laay wax, maa ngi ñëw, je sais, xam naa loolu. Xam naa loolu. Xam nga, par exemple, bari na ci cas yoo xamante ne ji moom bu ci intervenir personnellement wala boog mu jaar fa mu war a jaar, du sori. Bëgguma dugg ci yenn détail. Su ko bëggee baal, dina ko baal.
Waaw.
Mi ngi ci justice nag, d'accord naa, mais c'est le président de la République, bu fàtte loolu.
Voilà. Xam nga.
Man nag.
Mooy loolu.
Voilà, loolu la. Dégg naa maire bi wax na, sama yaram daw na. Ndax xale bee tooñ tooñul, man xaw ma.
Yëfi nit daal nga def.
Kay.
Yëfi nit.
Mooy comme étudiants yi nga wax ci bourse it. C'est la même chose.
Rek waaw. Waaye jéggalu rek, xam nga ab jullit moom day jéggale. Te ku dul jéggale dun la jéggal. Te ki tooñ nangu ne ni moo tooñ. Jéggalu na. Ah, na ci institution yi ñëpp jàpp rek ñu jéggal ko rek te Yàlla tax.
Du moom.
Waaw, du moom, moo tax ma ne na ci institution yi jàpp.
Waaw, na ci institution.
Waaw, su doon président rek la. Ma dëkk Fatick. Mën naa taxaw ni jéggal naa ko mu dem. Mais président mën na ko jéggal te institution yi duñ ko jéggal. Kon boog ne président wax ak institution yi.
Na ci
pour que daal ñu jàpp ñu jéggal ko daal.
Waaw, mais non. Arabie Saoudite bañ fa jàppee mbayang.
Waaw.
Xam nañ ne réew ma am na charte yu fay dox. Dañu toog ñaan njéggal. Am déet? Même chose la ñuy def fii. Institution ju kii ak ñaan njekk moom ku ne mën na ko.
Waaw, nañ ko jéggal te Yàlla tax rek pour que gone yi tamit jàng ci.
Waaw, loolu la.
Xale yi nañ ci jàng.
Ndax xam nga am na sanction yoo xam ne moo gën a metti tëj nit kaso. Ba koog verdict populaire, ba koog
àdduna, bàyyi koog réew mi.
Société bi moo gën a metti jël nit daan ko pen mu tëddi ko jeel.
Waaw, te lii nii tamit xale yi jàng nañ ci lu bari. Toog fa nga toog rek. Toog fa nga toog rek. Boobu su neexu la rek. Nga koy yekk lu mel ni xamee ndo kanamu Ndoye Bane gi soof na la, nga toog fa nga toog di ko saaga di ko mun doy na waar daal. Waaye Waaw, nañ ko jéggal te Yàlla tax.
ñun ñëpp jàng nañ ci. Ñun ñëpp jàng nañ Jërëjëf.
ci. Ko jéggal.
Fu ñuy tàmbalee, Express am na.
Express yi, waaw, mais ceeb bi dafa bondeetul wala?
Mais bala ma lay dóor Express.
Ceeb bi doon bonde temps yee.
Ceeb bu kawsu bi, plastique bi.
Waaw.
Waaye du ceeb bu kawsu bi. Suñu ñun ñoo togg suñu ñànkatang di ko dóor muy bonde.
Waaw, c'est ça.
Oui ma.
Ah, man dama ko fay wax gars yi
di ma lay dóor Express yi.
Waaw.
Déglu.
Ma déglu.
Déglu.
Ma déglu.
Jox ma.
Audio bi nag moom du pour yow quoi, pour Boubs la ak Mohamed, parce que affaire bi nga nettali démb.
Li nga ci bàyyi dafa ëpp li nga wax. Parce que xeex ba fa mu démarré mooy nel ba nga watu, man mii maa la ko wat. Waaw, maa ngi la ko watee boobu bitigu yaa asu mi ngi foofu nga nekkoon fa, ba nga wàccee nga watu nel bi. Ba pare ne ma awal ma ci vinaigre bi ma def ci, parce que vinaigre day tax doo am ay picc, nel bi day rafet. Waaw, ci guddi gi la incident boobu am. C'est-à-dire que li tax kenn attewul en principe mooy bi ñu songoo rek, saa yi da ko daal di xatar bi dóor ci suuf, gars yi doo bëgg a atte. Saa yi comme guerrier la moom, daa yàgg doon guerrier, dëgër fit, mu ne ko atte sa waaw, jaar fu ñaaw. Waa ji ne ci kawam ab diir, gars yi bëgg a dikkaat, mu jaaraat fi mu jaaroon, gars yi taxaw seetaan. Waa ji ci kawam la yéeg heure boobu ba fajar, et puis di dóor ba caag mu jël nel ba di ko xoos ci rëbëru miir bi foofu. Waaw, bi grand bi ñëwee nag ba yëkkati ko, ñu lëgg ko yóbbu, comme ni gars yi di wax, lëng mbër mi yóbbu. Saa yi amul dara lu muy wax lu dul j'ai perdu la bataille mais pas la guerre. Boobu sa waajooju rek xalaas la di Yàlla, ñi naan ko Rijaal, ñi naan ko M. Waaw, bu subaa mu ñëwal la ci yeneen i mbiram.
Ban daan nettali xalaas bi.
Daa nettali xeexam ba démb.
Waaw.
Am ay détails yum ci tëb, xam naa li mu sonnoon tax.
Foo xamee waa ji?
Ah ban, on ne révèle pas sa source.
Et puis waa ji nee na Nee na audio bi du pour yow.
Bu ne jàng na ko.
Waaw.
Pour man ak Mouhamed la.
Kay waay.
Parce que da ñu doon nettali am loo fàtte, parce que yow yaa nettali woo ni waa ji bi ngeen songoowee. Pirip.
Waaw.
Da nga ne bu kenn attee.
Waaw, maa ko xattar bi.
Ne bu kenn atte.
Waaw, boobu jekku naa ko.
Biñ ko dóoree ba muy bëgg a dee, ba mu jógee lu mu wax: j'ai perdu la guerre mais pas la bataille.
Waaw, yaa soof.
Oui, ma premier express ngo deuxième bi loo yor foofu sa kanam.
Suñu gardien bi ci suuf maamam dafa réer.
Waaw.
Suñu gardien bi ci suuf maamam dafa réer, maamam ma nga réeree Kër Mbay Fall.
Waaw.
Quartier Beau Séjour. Ku ko gis, nga indil ñu maamam fii. Suñu gardien bi ci suuf.
Maam ji réer.
Maam ji réer.
Waaw. Nu mu tudd maam ji, nu mu tudd?
Maam ji, bindul maam ji nu mu tuddee, madame Sala. Madame Sala Sall.
Mooy maam ji.
Waaw, mooy maam ji.
Maam ji réer.
Maamam daal moo réer. Kon nag ku ko for ma ne Sala Sall, mais bu ñu waxoon yëre yeeg maire bi du mu solo ak yooyu ci lay gën. Mais daal ku gis maire bi rek nga indil ñu ko fii, suñu gardien bi ci suuf maamam moo réer. Suñu vigile bi ci suuf.
Kon baax na.
Waaw.
Sama caabi yi feeñagul, caabi oto ba.
Non, caabi oto bi feeñul de, est-ce que dina feeñati?
Dana feeñ.
Parce que fii lu ñu fi daan wax rek day feeñ. Genre lu ñu fi daan wax rek day feeñ.
Xale ko for, élève ko for, te xam nga élèves yi.
Non, siras kat nga waxoon.
Non, dégg na, gis naa vidéo yi, élève la. Benn élève la bu sol Lacoste bu weex jël benn
Ñun heure bi ñuy def xalaas, élève bi day jàngi, affaire bi gaaw feeñ de.
voilà loolu la Du sac au dos sax, mais sac yi nga xam da nga koy def ni voilà, merci beaucoup.
Bandoulière, bandoulière.
Sac boobu la yor. Bi mu ko foree, am na keneen comme ko wan, ñoom ñaar ñu ànd. Xool caabi ban oto lay tijji ci oto yi rangé foofu. Gisuñu ko. Ñu daal di dem.
Ndeysaan.
Booy élève boobu noonu.
Waaw, mais affaire bi bu feeñee nii, yow di nga fay 20 000 de. Parce que li ngay communiquer bari na trop.
Même bu 10 000 mën naa ko fay.
Ok, kon baax na.
D'accord naa.
Kon baax na.
Même bu feeñul danaa fay ndax communiqué na.
Kon baax na.
Mais semaine bi mais na feeñ rek.
En tout cas, doy na waar. Ma ne maa ngi ñaari caabi. Ñaari caabi yi nag yi ma yor, amul leneen, amul brolog, amul dara, caabi simple la.
Caabi oto wala?
Caabi oto ñaar yu amul sax commande bi.
Waaw, xaw ma ban marque la.
Xaw ma marqué.
Amul problème, lu ci topp.
Waaw.
Di ci topp nag, Boubacar.
Waaw, bii moom.
Bii boo ko dégloo, sa àdduna day tukki.
Ndeysaan.
Danañ indi sax reportage du jour niñ ko baaxoo àjjuma bu nekk. Tey baan mi ngi ko def ci suukaru koor. Di nga déglu.
Jeeg ji wax nañ.
Voilà. Nga dégg suukaru koor ni mu leen toggee fitna. Ñu bëri ci ñoom yàkkamti wuñu koor, pas parce que koor daa metti de. Mais suukaru koor bi moo leen sonal. Kooku di nga ko déglu ak yeneen ak yeneen, mais bi ñuy dooree, Boubacar, bii doy na waar.
Ayca, ñëwal ma ci.
Bii daal boobu. Benn xale la boo xam ne dafa waroon a def philo.
Dafa waroon a def concours philo.
Waaw.
Kii anticipé philo, épreuve anticipé philo yi.
Waaw, moom la waroon a def. Bi mu génnee di mujj ñibbi, mu daje gaa yooyu nga xam dañ lay nuyu jox la xeer. Su la joxee xeer bi nag, da lay gëlëmal, loolu la sant rek nga def ko. Xale bi ñu gëlëmal ko, mu dem seen kër, tëfli papaam, fekk yaayam di nelaw, mu ëf ko sunguf, yaay ji gën a nelaw, mu tekki nafa yaay ji, jël keesu papa ji, kees gi muy denc xaalisam ak kayitu kër gi. Yenu lépp, maanaam bagage yi ci kër ga, téléphone yaag lépp la jël Yóbbul gaa yi, su fekkoon sax da ko yóbbul gaa yi ba pare tax ànd ak sagom, mais fi mu nii xale bu jigéen bi dafa départ.
Xam nga lu gën a doy waar? C'est-à-dire pour mu leer, bugguma di stigmatiser kenn, mais ci ni mu waxee moom xale bu jigéen bi, benn waay bu dëkk Mali la dajal, un Malien.
Am Malien, waaw.
Pour ne pas dire bambara. Mu def ko lim koy def. Déjà tàggoon ak sagom. Booy wax nii nii da nga koy yërëm moom xale bu jigéen bi.
Ndeysaan.
C'est-à-dire moom àddunaam non li doy na waa torop.
Yaay jee njëkk a wax.
Nañu déglu yaay ji après.
Après
moom di nga ko dégg.
Ayca bismillah.
Boo dégloo ba fu sa yaram mën a yem ci daw rek. Bu la neexee mën nañ ko dagg.
Ayca bismillah.
Presque mën naa ni mardi ci suba la ba muy jàngi de la Fosse, parce que mardi ba muy jàngi de la Fosse, après man après midi bi man dama dem jaayi, dem Yaraax wuti jën. Bi ma wutee jën, moom mi moo ma woo téléphone ni ma: "Yaay, foo nekk?" Ma ni ko dama dem jaayi. Mu ni ma: "Xaar ma ci kër gi, maa ngi ñëw." Ma ni ko: "Ah, génn naa ba pare de, maa ngi maris." Ba ñu ñëwee ba ci kanam ay 3 heures, sama rakk bu jigéen Maguette Sarr woo ma téléphone ni ma: "Astu, jóge nga Yaraax?" Ma ni ko déedéet. Mu ni ma: "Ayda de dafa daanu ci biir kaar bi six bi ba ak seen waa classe yi ñoo ko wàcc sama kër." Ma ni ko koor gi la, ndax moom bu wooree du nangoo lekk, loolu moo ko daaneel. Xooyalal meew ak ndox mu sedd nga jox ko mu naan. Ba ma wàccee ay 7 heures ma jàdd fa. Ba ma fa jàddee ma fekk mu tëdd, ma woo sama doom bu góor, magu kii moo topp ci kii, mu jël suñu oto bi, ma daal di ko yóbbu kër ga. Bi ma ko yóbboo kër ga ba ñu reer ba pare, affaire bi daal di bàyyi, mu dem naafile ji Cambérène. Ñun Cambérène 1 lañ dëkkoon, mais léegi ñu ngi Cambérène 2. Léegi bi mu demee naafile ji jumaay Cambérène 2 1 bi bay ñibbi si, ñëw ba tolloog suñu buntu kër, mu romb sama wujj bi, moom lañ ko tuddee, mooy sama aawa, ak papaam ñu toog. Sama wujj bi nee na moom ba mu ñu rombee dafa romb papaam tifli ko. Tantaam ni ko: "Ah waa Ayda." Mu ne ko: "Waay bàyyi ma waay yow." Daa dugg ci biir kër gi, fekk man maa ngi nelaw. Mu daal di ñëw jël koppar fooru papaam, jël puus ma man fi ma tëdd. Man nag yëguma ko, moom moo ma wax puus. Nee na ma: "Puus naa la, jël naa sa xaalis, jël naa sama xaalisu papa." Dem ci astuwaat da magam ni ko: "Abal ma téléphone." Kooku ni ko: "Loo koy doyee? Du am nga téléphone?" Mu ni ko: "Aal ma waay yow." Daa di dem jël beneen téléphone magu kii Moustapha, muy ñetti téléphone ak bosom moom bi muy jàngee, mu dugal ko ci saak bi mu war a defee examen suba, dem jox ko waa ji. Ba mu ko joxee waa ji mu dem, moom tim mu daw ñëw nag. Foofu nag xel mi xaw a ñëw, mu ni: "Jóg leen, jóg leen, seen alal dem na de, waaye man loolu concerné wu ma, man sama bagage yi may jàngee loolu laay lijjanti."
Xeer la ma jox, xeer.
Waaw.
Xeer bi mu tëb mu tàq nekk jaaro, après jaaro bi naw.
Kaay.
Après xeer bi tëb mu tàq mu def jaaro, mu def fi jaaro bu rafet.
Waaw.
Après ma wax ko jox ma téléphone, ma photo jaaro bi, ma wax ko sama yaay. Mu wax ma jël. Mu wax ma indi quatre téléphone, mu won ma ñeenti photo. Mu won ma sama photo bàjjen ak photo Papa Talla Wade.
Fu mu génnee photo yi?
Photo yooyu si téléphone yooyu noonu. Déedéet, moom travail bi nekkoon ci xaalis bi sama yaay doon jaayee. Moom la doon génne. Waaw, mauvais travail bu nekkoon ci biir xaalis bi moom la doon génne. Après ma dem ma jox ko sama téléphone, sama xaalis papa.
Est-ce que génne na ko?
Waaw, mu am lu tàq ci saag bi. Waaw, am na lu tàq ci saag bi. Mu génne safara mu tàq. Ñoom ñaar lan la, ñaar ñaar. Mu am ñaar ñi jigéen. Ñu wodd fer bu weex ak fer yu rouge, lu nu yëre. Après ñu taxaw si buntu mbaar bi. Après man ma dugg biir mbaar moomu, fekk ñu dama gis ñuy dugg foofu. Après moom ma dugg fa.
Léegi philo bi yow mujjoo def philo?
Dem naa sunu école.
Def nga philo?
Philo déedéet.
Lu tax?
Ma dem foofu ma gis sunu censeur, mun ma defoo philo. Dama tardé, ma dem fekk pare.
Sa xaalisu papa bi ñaata la woon?
Suma papa xaalisam ak kayitu kër ak kayitu juddu kii ak sama kayitu juddu rakk bi. Kees bi man daa jiw ma ko de. Damaa jël kees bi rek jox ko ko. Malien bi ni ma bu ko wax kenn, boo dee dem seen kër bul xool kenn, ku la woo bu ko wuyu. Après man tamit ma dugg suñu biir kër.
Ramasse kër ga yëpp.
Ah.
Après nga roñ lépp la newoon ci kër ga jox ko.
La maa njëkk a laaj sama yaay, sama yaay ni ma looy seet. Après ma ne ko dara, ma génnaat dem si ñag bi si malien bi. Ma wax ko, ma ne ko sama yaay moo wax lu may seet, ma génn. Après mu jox ma benn sunguf, mu ni ma demal. Après ma ñëw ma tufli sama papa, sama papa xool fële. Sama yaay ma ëf ko, ma laal ko rek mu nelaw.
Ma dem ubbi sama
Da nga koo ëf, lan nga ko ëf?
Sama yaay dama ko laal, sama papa laa ëf. May ubbi sama saaku papa bi, sama rakk bi di ma xool, man tamit ma laal ko mu nelaw. Après ma jël affaire bi, ma dugal ko sama saak. Après may dem, ma tasa asilaay ni ma bac bi suba la mooy génn. Ma ne ko philo, xam na lan ngay jàng? Ah, jàngal liberté ak état, ah, ak épistémologie ak art. Après man maa ko wax lool, moom tamit ma ne ko maa ngi ñëw seen kër. Ay mu wax mari, mu wax africain yi seen bët baaxul, kaa leen dem si roq bale fu lëndëm feeñ, ma defaral leen ñaan. Jaaro bi mu wax, man ma dem fi tase woon, fi ma tase woon ak malien bi, ma dem foofu noonu, ma tari fatiha. Après jaaro bi daal di tàq sama loxo, daal di dem. Après ma ñëw, ma wax ko. Après mu ma ana saag bi? Ma ne ko saag bi moo ngi nii. Mun ma amaata. Ma ne ko an sama jaaro? Sama jaaro bi dem na le. Léegi ma jox ko xaalis bi, saag bi ak téléphone yi. Léegi après mu ne ma dem, balaa ngay dem dafa am lu ma lay defaral. Waaw, après mu defaral ma fii am fuurit ak fii.
Sa loxo yi?
Waaw.
Am lan?
Am fuurit bu weex. Après mun ma dama sa taliba nga waxaat fatiha, jaaro bi day ñëwaat. Après ma dem sa taliba di waxaat fatiha, jaaro bi ñëwaat. Après mu wax ma naa ñëw Mali, ma ñëw Mali pour ma jël sama jaaro ak yére bi ma mayoon, bi mu waxoon daf ma koy may bi may jàpp.
Kon daal bagage ya dem na, sa xel mi dem na, lépp dem na te defoo filo.
Waaw, loolu yóbbu na ko Mali, la ko yóbbu Mali. Nee na man ma jël si ko Mali.
Lan la yóbbu Mali?
Sama sac ak téléphone.
Baa yóbbuwul sa xel mi Mali?
Man demoon naa Mali. Waaw, yóbbu naa ko, yóbbu naa lépp, sama saaku papa bi ak sama xaalis yaay fi mu tuddoon. Sama yaay may wax ak moom rek muy nelaw rek, ma ne ko nii rek mu nelaw.
C'est grave lii moom.
Dafa mel ni xale bi moom yaramam neexatul de.
Non, non, non.
Te mi ngi doon jàng, doon def terminal.
Waaw, filo barki dem bi.
Waaw, yaramam neexatul fu mu ne nii xale bi.
Neexatul moom.
Xale bi départ na ci
Départ na carrément moom. Waaw, démb ci heure bi mi ngi fi woon.
C'est chaud.
Waaw.
Waxoon naa la ko de.
Te gaa yaa ngi fi jëkk, ñu ngi ci dëkk bi.
C'est chaud.
Mais laaj bi kay mooy ndax lii ku dul ki ko def mën na koo dindi?
Waaw, ah, ñoom de.
Xale bi départ na de.
Ñi ngi yéeg a ko wàcc de, moo koy ñi ngi yéeg a ko wàcc.
Waa déet, mais moom kay comme li mu bëggoon ci xale bi am na koy na dindi, na ko dindi.
Est-ce que gisati nañ ko?
Xam ne ñoom li ñuy def mën nañ toog fa ñu toog di ko dindi. Mais lii moom àq la.
Ah, xëy na ñoom, xëy na ndax am na benn moment boo xam ne su ko eggee dina dañ. Mais fi mu nii day doy na waar de. Xale bi moom, xale bi ma gis démb de romb nga ñu sax. Mi ngi xulli bët yi nii, xool bët yi dafa génn. Yaa jaa ngay jooy, frère am baa ngay jooy, moom ma nga leen di ree.
Ci xale terminal.
Ci xale terminal, ça c'est grave. Ba nu mu tudd Mohamed. Bis bu ne ñu wax fi, bàyyi leen koo leen romb ci mbedd mi di wax ak moom. Dañuy ñëw dab la naan dama ñëwoon fii doon seet si Mohamed Ndiaye, gisuma ko. Di làkk ay anglais ki français. Jékki-jékki keneen ñëw. Kenn kooku ñëw moo ki njëkk a ñëw ñoo ànd. Ñu seq la nag. Suñu tegee seen loxo yi, suñ ko tegee sa mbagg mi wala ñu nuyu la, da ngay perdre, da ngay départ. Ñu jox la ay xeer, jox la ay jaaro, nga dem seen kër, roñ la fa nekkoon yëpp indi leen, indi ko. Moo tax jeeg yi dem marché, élèves yi, étudiants yi, ñiy liggéey di yor xaalis, nañu moytu ku ñu daje ci mbedd mi koo xamul nuyu la rek commencé kër kër Alassane Samba Diop lay laaj, nga ne ko kaay ma woon la ko. Yow da nga xam kii lu muy doy Alassane, da nga xam lu ko tax a jóg.
Ah, bii de moom.
Non, bii dafa ëpp.
Yéem na ma.
Nangu naa ne nga kii nit kii hypnotiser ko jël alalam, d'accord na, mais yóbbu ko ba mu egg ci Stade bi moom doy na waar.
départ lañ def. Xale bi départ la def de. Départ na carrément, te lii dafa bari.
Xëy na Xëy na ñi ci mën dara, borom xam-xam yi ñi ngi dégg.
chaque semaine.
En tout cas daal luñ ci mën, nañ ko jàppale parents yi parce que sonn nañ trop.
Sonn nañ trop de benn waaw.
Lii Lii metti na de.
Te xale bi ñu ngi ko tuddee.
Ça veut dire que kon moom jàngam fii la nar a yam.
Ah, suñ ci waxul.
Parce que xam nga ne kii mënut a dem école.
Waaw, suñ ci waxul. Waxi nit moom démb wax.
Te épreuve bac yi mi ngi ñëw.
Waaw. Te deful philo.
Doy na waar.
Waaw.
Est-ce que.
Waaw, deful philo, xale bu ndaw a ndaw a ndaw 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 la.
Waaw, lu doy waar.
Yàlla na ko Yàlla dimbali, Yàlla na moo tax leen bu ñuy ñaan naan Yàlla nañu Yàlla sàmmal njaboot gi yëpp.
Waaw, sàmm.
Sàmmal njaboot.
Yàllaa ci mën a kii nag.
Yàllaa ci mën a teg loxo.
Parce que xale yi moom ñi ngi noonu, te gars yi ñi ngi ci buntu école yi, ñi ngi ci buntu banque yi, surtout buntu banque yi ña ngi fa fees dell, ñi ngi ci biir marché yi, surtout moment bi korité ji jub si boobu.
Mais buntu banque yi gaa yi ngi koy toj de.
Mais buntu banque yi fa lañ fa ëpp.
Buntu banque yi.
Foofay seen bureau Mooy seen bureau.
toj. Buntu banque yi. Gaa yaa ngi koy toj.
Ci nan?
Ci bépp boo xalaat. Gaare sa oto ñu ubbi ko, nga dugg ñu nuyu la, jël li nga yore. Fàtte nga daam bi ñu fi indi woon banque bi.
Waaw.
Waaw, yépp a ngi ci. Banque lépp a ngi ci.
Ndaw soosu ba léegi.
Ba léegi.
Banque lépp a ngi ci.
Te daf doon wax naan koor gaa ngi jub si, képp ko yor asaka boo koo génne dimbali ma ngir Yàlla ma fay lii. Élément bi su la neexee leen di ñu tàngalaat ko.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Buntu banque yi gaa ñaa ngi koy toj. Lu leer laa lay wax nii.
Buntu banque yi mooy seen bureau moom.
Sa banque boo ñëwee di dugg sax, xoolal sa oto, da ngay yaakaar ni tëj nga ko, da nga koy tëj ñu ne ko ràcc tëji.
Ba
ngay dugg agence, sa gaare ci parkingu agence bi, sa oto ubbi lañ koy def.
Xam nga loolu c'est technique sax. Technique loolu technique la, mais ki nga xam ne moom yorul dara, dafa taxaw rek ci banque bi, Mouhamed Ndiaye génn rek mu dab ko.
Nuyu ko.
Jox ko loxo.
Lu mu ko wax mu def.
Waaw.
Ana li nga jëlee ci banque bi?
Man dama la dul nuyu, dama la dul faale. Dama lay romb dem sama yoon.
Non, gis nga baan bés bu la gaa yi dóoree jour boobu lay kontaan.
Waaw, man xam naa ni du gaaw de.
Ah.
Du gaaw de.
Non, bés boobu.
Dóor moom Yal nañ ci Yàlla musal, waaye du gaaw de.
la gaa yi dóoree. Mais gaa yooyu noonu di nuyu di la nuyu noonu ngay
Man dama man xoolal. Am na mosoon naa doon dox gis ñetti nit ñuy ñëw, man de looy ma seen leen ñuy ñëw rek, ma gis ñu tas ñaar ñi jaar ñi ñaar, kenn ki jaar ñi, may dox fas yéene ñëw taseeg ñoom. Bi ma ñëwee ba tolloog ñoom rek, kenn ki naan ma xawayu, faalewu ma ko, man ma xawayu, faalewu ma ko, mun ma xawayu, man ma jekk xawayu ji soof ma rek, ma may ko dédicace.
Baax na, nañ dem ci bi.
Xam nga lu may dédicace?
Xam naa dédicace, waaw, xam naa dédicace.
Non, man xam naa dédicace.
Waaw, dédicace.
Lim la wax laa xamul mooy.
Non, xawayu.
How are you?
Xaw daf ma doon nuyu quoi, ci anglais la ma doon nuyu. Man xamoo ma, xawma la loo may xawayu. Li ngay wax làkk xawma ko. Yaa ngi ma koy wax faalewu ma la. Nga continuer ma ko wax faalewu ma la. Bi man tànqalee nag laa ko may dédicace bu bon.
Waaw, baax na.
Xasoo xunnu.
Waaw, acca bii reportage du jour, nañ dem, nañ dem, nañ dem ban reportage du jour, nañ dem.
Buy dog koor.
Nañ dem fii reportage du jour.
Waaw, bii de moo sonal Mohamed Ndiaye sukkaru koor gi. C'est tu sais Dafa am détournement de suukaru koor.
Sukkaru koor. Ah bon?
Am na. Détournement de suukaru koor ak li naan corruption conjugale. Moo am ci suukaru koor yi.
Corruption conjugale.
Je m'explique. Boobu su fekkee sama jabar su joxewul suukaru koor ak sëyam du neex, corruption la.
Harcèlement nga war a wax ke.
Non.
Harcèlement conjugal, Lépp a ngi ci biir.
corruption conjugale. Moo rey jeeg gi nag. Yow soo joxewul suukaru koor sab sëy du neex, pour lan? Te góor ñi ci boppam ñoo war a teggi lool seen soxna yi. Dem ni seen waa kër, eh, sama jabar joxewul dara.
Ah ah.
Non, pour lan?
Rek.
Non, même soo ko mënee, man soo ma dee xool xoolu jox ma suukaru koor du ma la ko jox. Soo ko dee xool xool sama jabar du ma la ko jox. Toogal c'est suukar koor da nga koy mérité, doo ko xaar mu ñëw, foofu lay dàqe. Waaye moom da ñëwagul joxe suukaru koor ba léegi. Soo joxee suukar léegi ñu mere la de. Maire yëpp jabet nañu, soxlaatuñu suukar. Ay tusi leen soxal ak i enveloppe bu xaalis. Jeeg yi dem ci banque yi di lebi di defi prêt. Ku fi def prêt terewul ñu xas la. Nga def prêt 50 000 terewul ñu xas la, 100 000 terewul ñu xas la, nga toggi ginaar terewul ñu xas la, nga joxe tissu yi nekk ACDM yëpp jox leen ko terewul ñu xas la. Toogal te ñu xas la. Nga bañ leen a jox dara te ñu xas la. Joxe xas, joxewul xas, bul joxee ñu xas la benn yoon.
Bëgg nga xam lu ma ci xalaat?
Waaw.
Baal bi élément bi jeex.
Doxal.
Képp kuy jeeg di sëy rek sa fit dem na fi mu toll nii, ku ko wax ku ko waxul. Ndax goro yi nag man xaw ma lii arnaque la, xaw ma abus la, xaw ma daal teg nit fitna la. Ndax bu koor jotee jeeg ji kenn dootul am jàmm, ku ne yaa ngi wuti loo am, ku ne yaa ngi wuti loo joxe. Te ba àddinay baax suukaru koor la ko taxoon a jóg, man gisatuma ko. Suukaru koor suukar la daan nekk, ñu di ko baaxantal di ko joxante, am sa mag jox ko, am sa mère bu dëkk ci koñ bi jox ko suukaru koor. Mais léegi suukaru koor yi ëpp na, ëpp na daal. Ndax léegi ay tissu ngay rangale teg ci ay kol, xaalis bi dàqe dootul doon suukar de. Waa léegi kon bii ban sens la am? Nga gis jéeg yoo xamante ne dañuy sëy di sonn, ku ne xam na ni sëy metti na. Bëgg nga goro kontaan, bëgg njëkke kontaan, bu koor gi ñëwee nga dof.
Yàlla nag boo nekk ak sa wujju peccoo ko ci kër gi, ngeen bokk jëkk, ngeen seen ñaari jëkkër bokk ndey ak baay, loxoom jot gannaawam, yow loxo sa loxo jotu sa gannaaw, doo fa tekki dara. Ndax ka indi suukaru koor bu duun kooku la ñuy teg ca kaw. Yow nag boo dang dangee ba indi li nga xamante ni moo tolloog sa doole, ñu xeebal la ko, daal di lay yab, duñ la teg fenn.
Parce que dafay mel ni kon su koor ba koor ngay def teraanga, ku la dëkk di la defal teraanga chaque jour, di la toggal, di la fóotal, di la paasal, di la defal teraanga chaque jour, dépense bu manqué mu mottali ci kër gi, togg ba mu neex, xamoo sa doom lu mu joxe lu mu joxewul. Bu la joxul suukaru koor nga bëgg koo teg fitna, loolu moo dul dëgg, moo dul yoon.
Non, man joxewu ma de. Par principe du ma dugg ci yooyu. Mën naa joxe bu dul koor, mais bu kooree moom je n'entre pas dans ça. Bokkul ci suñu diine, bokkul suñu aada, du wareef quoi. Boo ko mënee nga def ko, boo ko mënul aussi.
Kenn xasula ci, kenn mosoo ciy dégg benn wax.
Du ma déglu, kenn sañul jàkkaarloog man di ma xas de toute façon.
Sa jëkkër lu Loolu nga tàmmal say goro yow.
Mais duma ko sóora dara. Waaw, loolu laa leen tàmmal dès le début. Bu ma ko mënee nag def ko franchement, bu ma ko mënul je suis kii parce que tàmmaluma leen ko.
Mayoo leen kanam googu.
Déedéet.
Man kenn duma force ci dara. Dañuy da leen di jaaxal ñu dem lebi ci mu nekk ay bor, lépp fekk leen ci. Suba amuñu luñ ko fayee, ñu xaawi seen sutura.
Waaw, joxe naa, jox naa samay goro.
Ah, ñaata nga leen jox?
Ah, jox naa leen lu baax rek.
Ah, ñaata année de mariage nga def?
14 ans.
14 ans yëpp yaa ngi joxe suukar.
Waaw, chaque année.
Xanaa force la.
Ah, teraanga la rek.
Ah, am da ngeen koo ragal bañ a joxe wala? Waa lan ak lan nga joxe? Suukar nga joxe wala?
Man daal joxe naa lu baax.
Suukar wala ay tissu wala?
Teraanga rek, baax rek.
Te mën te booy defal sax nit teraanga, da nga koy defal ku ko jax, ndax am na ñoo xamante ne danga leen di defal teraanga, xamuñu nan nga def ba defal leen. Parce que léegi góor ñu joxe, góor ñi ñoom jotuñu joxe loolu, du góor ñi ñoo lay jox naan lan joxel sukkaru ko, xamuñu nan nga def ba lijjanti ko ba joxe ko, ñu xeeb ko, sa morom indi leneen lu ko ëpp, ñu xeeb yow sa bos, doo ci dégg sax jërëjëf. Pour lan loolu? Def loo mën, wax loo mën, soo tëddee nelaw. Su ma ko amee def ko, su ma ko amul du ma ko def, du force.
Kon yow kon da ngay encaisse parce que yéen célibataires yi, c'est suukari koor yi bari ngeen di jot. Ndoye Bane day indi, Mouhamed Ndiaye indi, Boub su indi.
Kenn déggu sukkaru koor.
Kenn di déggu.
Amagu kenn ku officiel moo tax. Amaguma ku dëgër ku mën a joxe sukkaru koor.
Amu koo far wu dëgër.
Waaw.
Ñi nga ko am ñoom kon amuñu njariñ daal.
Amuñu njariñ.
Joxe naa daal teraanga, teraanga rek.
Sa jëkkër moo la jox nga joxe.
Mais man maa jënd joxe nag.
Dégg naa da ngeen di def prêt banque pour joxe sukkaru.
Ah déedéet déedéet déedéet, man de loolu duma ko def nag. Waaw.
Nga togg nag sax ba mu neex, togg yu bari bu ba mu neex, nga yëkkal néew di doole yi, ñi nga xamante ne peut-être mën na am nañ lu ñu ndogo mi duñu lekk-lekk bu neex parce que seen moyen eggul foofu. Ñooñu nga yekkal le, nga togg yekkal leen moo gën loolu. Mag aussi nga defal ko teraanga, nga dem yóbbul ko lu ko neex, lu neex ci kii bi mu ñaanal la, ci koor gi mu ñaanal la, yooyu moo gën a baax yenn yi ñuy def ay jesneer rek, ay xawma oo ay or ak ay li. Te jigéen ñi dañu ëppal, kenn santu leen loolu. Suukaru koor kay jëral na yow, jëndal sa goro su suukar yóbbu.
Jéeg ji fi mu nekk nii fu ne ñu ngi fay bay seen bopp, ndax boo joxewul suukaru koor doo dégg ngërëm. Te loolu goro yi laa ko teg nag. Yenn yi vraiment xaw ma arnaque la, xaw ma teg nit lu mu mënul la, xaw ma daal lu muy nuru. Ndax tey jii da ngay am sa wujju peccoor goo ngeen bokk benn kër di sëy, seeni jëkkër bokk ndey ak baay, loxoom jot gannaawam, yow sa loxo jotul sa gannaaw, doo fa tekki dara. Te li may wax ni dama ko dund, ndax maa ngi ak samay collègues yoo xamante ne fi ne fu ne ña ngi fay dang-dangi, fu ne ña ngi fay bay seen bopp di wut suukaru koor bu ñu jox seeni goro. Xam nga ni lii tamit metti na, ku ne xam na ni jamono dafa naqari, lu la réer ci jamono ji rek danga koy seet ci sa bopp. Yenn yi jaaduwul, jaaduwul, jaaduwul.
Léegi sa jëkkër jox na sa waa kër.
Waaw, teraanga la, ñun ñaar ñëpp a koy def.
Ci sa poos la jóge wala benn poos bi la jóge wala?
Ñun daal joxe nañ daal.
Arrangé wu ngeen daal yéen ñaar Kenn du mer.
ba joxe jeex na tàkk. Kenn du mer, mi ngi noonu.
Mais lépp jigéen la, lépp ñun ñii la, ñun ñoo sonal suñu bopp. Ñun lépp ñun la, du kenn, ñun la.
Maire yi sukkaru koor yi seen goro yi, seen goro yi maanaam comme man sama jabar sukkaru koor bi muy jox sama yaay, moom la sama yaay di jël jox ay doomam. Waaw, est-ce que xam ngeen système boobu?
Loolu baaxul.
Xam ngeen système boobu?
Yéene kenn du ko transféré. Ki am yéene ba jox la, bu ko jox keneen. Xam nga sukkaru koor yéene la ba pare.
Yéene kenn du ko transféré.
Déedéet. Dañuy jàppale seen doom yi ci sëy te sonal seen goro yi.
Moo tax ñuy transféré.
Ki la jox ba nga xamee da ngay jox keneen, mu nga ko noppal, Def ko feneen ci kër gi.
Yow soo indee, dañuy woo seen doom jay sëy ca Bambilor mu ñëw.
Jox ko ko.
Ñu jox ko ko mu dem jox ko ay goroom. Su goroom bi su joxewul ñu koy xas.
Ah, intérêt ba la. La muy faj la sukkaru koor bi di faj la. Sukar bi day faj foofu di.
Ban ñu xas doomam.
Waaw.
Ba pare ngay xas doomu
jàmbur. Gis nga. Làq doom door doom.
Way ban yaa soof.
Non.
Doom ba jógee Bambilor.
Waaw.
Nga ne leen ko indil mu woo doomam bay say Bambilor.
Loolu mooy Waaw, loolu détournement de sukkaru koor la.
transfert de compétence.
Te mook détournement de deniers publics benn la. Corruption la, abus de confiance la. Yow sama jabar indil la sukkaru koor, nga jël sukkaru koor sax denc ko, woo sa doom jëy say mbaaba garage, woo ko ni ko kaay. Moo alxam ñëw na di. Yaa dikkoon ñëw na di indil sukkaru koor di jaay baax. Kaay ma jox la sukkaru koor gi nga jox nga yóbbu ko. Mais dañuy jàpp ci seen sëyi doom yi. Ba pare di sonal seen jabaru doom yi. Li seen jabari doom yi di indi moom la seen doom yi di joxe sukkaru koor. Loolu maire bu ñu ci jàpp dañ laa war a tëj.
Mais ban maa ngi Maa ngi gën di comprendre.
Détournement la. Waaw.
Lu tax waa Sénégal bëgg émission xalaas.
Waaw. Ah.
Dafa bari lu ñuy bëgg a wax. Te duñ ko mën a wax.
Yow nga leen koy waxal.
Ñu leen koy jottaleel. Mooy comme histoire suukaru koor gi. Xam nga lu ma comprendre. Amoo suukaru kër di joxe suukaru koor.
Amoo lu suukar sa kër.
Amoo suukaru kër di joxe suukaru koor.
Waaw.
Nañu am fulla ju toll ne lu diine diglewul, ku leen ci mere bu mu leen yëngal. Mas ngaa gis goro bu wow gorom ne ko ndax yaa ngi julli?
Déedéet.
Suukaru koor ñun muurum koor lañ ñu sant. Mas ngaa gis goro bu woo gorom ne ko ndax génne nga muurum koor?
Ba
Léegi ñoom ñoo war a am fulla. Dégg naa ci benn daam bu am fulla ci li muy wax. Nee na man loolu xool dama ko teel a écarté. Wax nañ dëgg.
Sequma ko ak ñoom.
Benn mooy mënoo leen a jox ba jox leen lu leen doy. Loo leen jox ren bu déwénee ñu séntu plus ba, te loo leen jox du tee ñu xas la.
Jox xas joxul xas. Bu leen jox dara ñu xas la.
Mais
Xam nga buñ demee ba suukaru koor di jur kaani koor ci ñu koy joxe, mais jaratu ko, nattu la.
Est-ce que du poobaru koor ñëpp naan réew mi ñëpp naan.
Bar xoolal ñëpp a ngi ci fitna.
Te boobu ma la ban moo ci gën a garaaw. Bi nga xam ni.
Te yow wuyu ma doguma la, mais yow jigéen ñi nga interroger rek, mais boo
Mais su ma laajoon baal ba samedi bi, vendredi bi ñëw ma dem ci góor ñi. Gis nga.